Mi ngi noonu, quatrième combat de la soirée.
Dara dem laal ko loolu waaye. Ndeysaan, Bébé Ouflé ngi noonu. Moom ak ki nga xamante ni mooy Cuxu Ndaw. Diggante Yëmbal ak Tëngéej.
Quatrième combat de la soirée. Cuxu mu ndaw a ngi noonu ndeysaan di wër géew bi. Cuxu mu ndaw. Waaw. Ak Bébé Oufli. Oufli waaw.
Eh, wuyul ma xale yi. Eh eh.
Ndeysaan. Ah, bu leen xeex. Mais xale yi nañ bàyyi affaire bandi yi ñuy jaay. Xool leen, xool leen, xool leen, xool leen. Waaye bàyyi leen li ngeen di def.
Nga xamante ni mooy Giro Seras ak Abou Ndiassé.
Tàmm nañ kaa def fii ndeysaan. Xale yi seen yaram daa tàng.
Xale yi, est-ce que bokkuñu sëriñ?
Ah, jaaxal na ma.
Bokkuñu sëriñ laay laaj. Ndeysaan, mi ngi noonu Bébé Ouflé.
Xale yi nag seen yaram daa tàng. Bébé Ouflé ngi noonu di tubb suuf. Lan lay def noonu? Wala tànk yi la tubb. Kabula moo daan ndeysaan. Kabula moo daan jël bu rëy. Ndeysaan, mi ngi noonu, quatrième combat bi ci biir géew bi. Bébé Ouflé ngi noonu. Defu ruyoo bi comme ni mu koy wooyee boppam. Waaye Cuq mu ndaw moom tamit ma nga nële ndeysaan.
Mi ngi noonu, ñoom ñaar ñëpp dafa mel ni pare na.
Cuq bu ndaw ak Bébé Oufli. Bébé Oufli ngi noonu, pare na, ñu ngi xool lan loo xew, lan la arbitre bi di wax ci moom. Mi ngi noonu, ñuy xool ba xam ni nang niinul. Premier combat bi ku daan, Kabula moo daan. Combat Bébé Jackson bi amul ak Caatu Paate amul.
Kon ñun ñu mujjee jox gisuñu ko.
Mbër gi xam naa xaw ma këriñ la duyoo, xaw ma lum duyoo. Bébé Laurent moo daan jël bu rëy. Ndeysaan, xaama wala combat Bébé Laurent baa ngi noonu.
Waaye Bébé Ouflé mooy ñëw ak digganteem ak Cuq mu ndaw. Cuq ma sa bare bare door.
Cuq bi mooy premier combat am bëre dóor. Ñoom ñaar ñëpp tamit bi mooy seen premier combat fii ci arène nationale bëre dóor. Daaw ñëwoon nañ ci bëre mbapat yi. Daaw ñëwoon nañ ci mbapat yi.
Papa di ñaari xale yi, macha Allah, ñu ngi noonu. Nee naa ne ji li moo fi daan indi.
Cuq bi mu fi mujj ci ndam la mujjee.
Waaye tamit nga xam ne
Oufli tamit bi mu fi mujj ci ndam la mujjee.
Révélation yi, nee naa la day ñëw le 11 janvier ci affiche bu neex.
Ndeysaan.
Waaye xale yi ba tey pareegul.
Xale yi pareeguñu.
Xale yaa ngi làmb de. Xale yaa ngi làmb de, ba tey pareegul.
Daouda Diouf mu ne man la lan Daouda doomu Eumeu Sène. Kon doomu Eumeu Sène ziar nan la.
Yaa xam ci.
Waaw, partagé leen ma live bi nag mu yéeg. Ndeysaan, laba daa siisu.
Daa siisu waaye dafa Rek te xamul ni mbër la doon daje.
Laba daa siisu ndeysaan. Waaw, mbër la mbër bi dafa saay saay te boo xoolee combat bi joxu ko cër.
Joxu ko cër. Combat yu am solo la.
Cuq moom lañ jàkkaar lool. Bébé Oufli, Bébé Oufli, Oufli, Oufli waaw. Moo ñëwaan ginnaaw ndeysaan.
Mooy Cuq mu ndaw Bébé.
Cuq mu ndaw lañ jàkkaar lool. Moo jóge fee ci Yëmbal Malika. Benn barak ndeysaan, Pape Guy Guy ko indi. Baye Modou Fall maa ngi lay bëggee ndeysaan. Ñaari xale yi waaw dañoo xeex sànq. Moo tax arbitre bi jox na leen ku ci nekk avertissement. Ku ci nekk yaa ngi arrière. Yéen a ngi arrière. Waaw waaw. Oufli nee na ay supporteram jug leen.
Ñaata combat moo des ndeysaan? Ñu ngi toll ci quatrième combat. Arbitre bi waa na leen ci digg géew bi. Deuxième avertissement pour Bébé Oufly, deuxième avertissement pour ki nga xam ne mooy Cuqumu Ndaw. Omzo, maa ngi lay ziar. Omar Faye borom Rio, maa ngi lay bëggee ndeysaan. Bu combat bi jeexee, ma xool Bébé Patron Ndiago ban position lay bëree. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Combat bi daan dara gaaw, combat bi daan dara gaaw. Oufly jël na ko, jël na tànk ba, daan na ko. Laa ilaaha illallah, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy ndeysaan. Nii lay def saa bu daane day dem nuyu sapeur pompier yi, saa bu daane day dem nuyu sapeur pompier yi, saa bu daane nii lay def ndeysaan. Xale yi nee na Rio la jëm de, xale yi nee na Rio la jëm de, waaye ndam dina dem na Rio, ndam ni dem na Rio, ndam ni dem na Rio ndeysaan. Ci xub ndaw démérité woo. Lamb la ndeysaan, lamb la woon. Rio la jëm de, loolu la xale yi di wax. Ndeysaan, Baye Laye Diop sama waa ji, maa ngi lay ziar di la bëggee. Sama mafia ba gars yi du siis.
Ndeysaan, mi ngi noonu, Bébé Oufly moo daan jël ba amul benn werante ki nga xamante ne nii mooy Cuqumu Ndaw. Nee naa la combat bi mënul woon a yomb. Gis nga xale yi ñamante nañ avant sax coup sifflet ba di dem, parce que kenn ku si nekk da ngaa natt sa adversaire, kenn ku si nekk da ngaa xam sa adversaire, bëgg a wane sa bopp sa premier combat. Félicitations.
Merci waay.
Maa am nga jàmm.
Maa ngi jàmm bu baax.
Mar xeex bi avant signature bi.
Xeexaguñ dara, defaguñ dara. Woon na Serigne Touba Mbacke.
Xanaa dañu ko tegtal.
Tegtal luñ ma ko sax. Ànd ak sama waay bu baax. Woon na Serigne Touba Mbacke. Victoire maa ngi koy may samay xarit.
Ñëwal ci victoire bi, ñëwal.
Lan bëre ma dara. Woon na Serigne Touba Mbacke. Papa Yade mi ngi jooy, mi ngi ñëw. Dama leen ko waxoon. Papa Yade mi ngi jooy, mi ngi ñëw. Si lépp, si lépp. Gisagoo leen dara.
Xam nga ñaata car la di 15 car. 15 car la ñu mobiliser Tëngéej. Kii non, après la loolu. Waaw, après la.
Signature bi laa ko natt. Bandi géew laa man.
Bandi géew nga Oufly.
Toll ma ñi de. Mais fii koo fi dama lay lekk.
Ndeysaan, mi ngi noonu, mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre. Oufly ngi noonu, nee na Papa Yade mi nga xamante ni moom la ñuy jooy.
Nee naa la booy samay élément lañu.
Ndeysaan.
Gis nga Bébé Laurent.